Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Depuis un certain temps, muy changement de régime boo xam ne neexul France, et que ce qui est sûr et certain mooy ne France dina activer ay pions fii ci réew mi pour jéem fi créer ay tensions.
Léegi dafa am lu xew ci réew mi, mu ngi mel ni réew mi aussi, bon, benn silence rajo laa gis partout, partout. Et je sais que ni réplique gu ibaadu yi, réplique gu ibaadu yi, ça sera trop salé. Maanaam un général de l'armée à la retraite, le général, en l'occurrence le général Meïssa Sélé Ndiaye, un général qui était avec Macky Sall, un général qui a battu campagne à côté de Macky Sall, qui a battu campagne pour que Macky Sall demeure au pouvoir, moo ñëw tey. Li muy wax nii nag, man maa ngi interpellé ministre, maanaam procureur ak ñëpp. Xaw ma fu bon procédure comme général armée la, am na procédure boo xam ne bu spécifique à lui, nañ ko jaarale ci procédure, parce que kii li mu wax dafa dangereux. Paa bi jéem na rey, rey nañ nit ñi ci Macky Sall, rey a rey. Kii mooy général Meïssa Sélé. Ils ont fait du n'importe quoi dans ce pays. En retour, gis na ni réew mi am na jàmm, tendre nañ ko micro. Lan lay wax? Muy jéem a dissocier maanaam suñu religion bi, naan religion bi nii am na ñoo xam dañ ci dugg, maanaam religion bi ñun ñëpp ko bokk. Mais moom mu ngi naan religion bi am na ñoo xam ne ay cëkkal tubay ak guddali sikkim ak yooyu, maanaam ñooñu ñoo maanaam duñ dimbali kenn, ñooñooy yàq réew mi, di wax loo xam ne ba pare di ko attaché à des jihadistes. Maanaam paa bi muy wax loo xam ne danger bi, man je ne sais pas ndax ñi gars yi mesurer nañ danger bi. Et puis c'est pas n'importe qui, c'est un général de l'armée à la retraite, le général Meïssa Sélé Ndiaye mooy wax. Ñii ñoo demoon Touba ci màggal Touba bi, dem teg ay chars de combat Touba, naan sëñ Muntaxa ay jihadistes ñu ngi ci réew mi, ay nangam. Gis nga paa bi, ñii ay traumatisme psychique lañ am. Def na ko, def na ko ci Touba, def nañ ko Tiwaawan, dem de wax ko Serigne Mbaye Sy Mansour, ñoom ak général Moussa Fall def nañ les mêmes trucs, dem di gëmloo nit ñi ni ay jihadistes ñu ngi, te ba léegi ñu ngi ci idéologie yooyu. Te attention, Ousmane Sonko mu ngi wër Afrique, Ousmane Sonko mu ngi wër Afrique. Attention, attention, encore une fois, Sonko, man dama yaakaar ni Sonko ak Diomaye mooy li may wax. Sonko, man li ma dul baal su Ousmane Sonko ak li ma dul baal sa waay ministre de l'intérieur bi mooy négligence su sécurité réew mi, négligence bu doy ni tarfatal ay ni. Parce que si un ancien général, un général à la retraite, dont le général Meïssa Sélé Ndiaye, se permet de dire des choses là aussi sensibles sur la religion et di ko wax publiquement, franchement réew mi jug jot na, taxaw bu mat jot na. Paa bi gis nga kii, man dama bon, maa ngi xaar nag réplique gu ibaadu yeeg gars yi, parce que laajul Birame Souleye, laajul Birame Souleye bi ko gars yi songe. Wax dëgg neex Yàlla, kii dafa tooñ ba fi tooñ ba pare.
Xam ne tubaab yi ñu ngi ci yëf yi.
Waaw, man de li ma ci intervenir rek mooy Oustaz Mor Kébé, lii mu wax dëgg la, ci jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, fi mu nekk di woote. Mais Oustaz Imam Alioune Badara Ndao ak Imam Ahmad Diop bee, ñoom dañoo teel a comprendre jamono, ba tax na dinañ woote ci Yàlla, dinañ wax ci Yàlla liñ bëgg a wax lépp, te duñ génne ay discours yuy wane ne dañoo een kuréel sàngam, parce que ku bëgg a woo ci diine, ku bëgg a woo ci njub, doo ko wooye ak benn façon message boo xam ne maanaam da nga koy xeeb, da nga koy wan ne ko dama laa een. Loolu baaxul. Te tamit nag tubaab yi, ñun ci boppam, ñun africains yi, moo am ay traître ñun ci suñ biir, parce que tubaab yi utiliser tuñ doomi tubaab pour mu defal leen loolu, mais dañuy utiliser ab africain. Africain la ñuy utiliser mu defal leen ay sale boulot. Kon loolu bu ci tubaab bi amee responsabilité, ñun ñi tamit dañ ci am ay responsabilité. Il faut ñun ñu nekk ay nit yu conscient, bàyyi di eenante ci sunu biir. Waxuma nag bu kenn dénoncé lu dul yoon. Lu dul yoon bu nekkee ci ibaadu ga nañ ko dénoncé, bu nekkee ci murit ga nañ ko dénoncé, bu nekkee ci tiijaan ga nañ ko dénoncé, mais ñu koy dénoncé ak yéene bu baax ak woo nit ki ci diine mu nekk ci njub, bàyyi discours yu éene yi nga xam ne dañ koy jëmale ci suñu biir, parce que foofu la tubaab bi xam rek daat ci prof ndoll. Yooyu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ay ñun ci suñ biir la ñuy utiliser. Kon kay ñun tubaab bi nekkul responsabilité bàyyi ñu, ñun tamit ay responsable lañ ci liy xew ci Afrique. Yàlla ñu Yàlla musal.
Parce que laajul Birame Souleye, laajul Birame Souleye bi ko gars yi songe. Wax dëgg neex Yàlla, kii dafa tooñ ba fi tooñ ba pare. Il en a dit pire, di wax di ko attaché ak ay jihadistes.
Maanaam suñu réew mi, ñun ñu ngi am ay général yoo xam ne ay général ay mag ñoo xam ni dañoo pare pour réew mi bañ a am jàmm. Attention à des généraux, ex général sous Macky Sall à la retraite. Pourtant bon, Waly Diouf Bodiang mu ngi ko doon wax naan ay milliardaires opposants lañ amal affaire. Mais attention à ces généraux là, général comme dont le général, pas bon, je vais pas généraliser aussi, parce que bon, quand je parle de général, il faudra ma wax ci général bi nga xam ne moo wax publiquement. Donc je vais pas généraliser les généraux, je parle du général Meïssa Sélé Ndiaye. Kii nañ ko woowaat à l'ordre, il doit être appelé à l'ordre, parce que genre mag ñi ñoo doon rey booy yi, ñoo nekkoon ci wetu Macky Sall. Genre général Meïssa Sélé, maanaam ñii ay dañoo abuser seen pouvoir ba seen pouvoir jeex, paa bi commencé di délirer, nekk ci public bi di def yëfu maa tey. Il l'a fait sciemment, moo ko tey, li mu def moo ko tey, moo ko def exprès. Il moom réew mi lay jéem a perturber, di essayer de jaar ci religion bi, di essayer di diviser maanaam différentes cultures religieuses yi fi ne wala différentes confréries yi. Il l'a fait sciemment, moo ko tey. Bu yoboo ñu jug ci général Meïssa Sélé Ndiaye dès maintenant, parce que man ce que loolu mooy sama peur, loolu la ci sécurité la gën a ragal man, sécurité. Te général Meïssa Sélé Ndiaye mii, bu yoboo ñu mettre ko sous écoute, prudent ci moom, ci danger la, danger, danger en téléchargement, un danger.
Maanaam man ab africain bu bëggoon a def dara français, mënut a utiliser ab africain pour ñu def ko, parce que français bi gëm na boppam, bëgg na boppam, bëgg na réewam, ba kenn du ko boole ci luy déstabiliser ab dëkkam. Mais lan moo tax africain bi di ko nangu? Ñun dañ ci am part de responsabilité de. Donte Meïssa Sélé Ndiaye lii mu woo wax moom, d'accord naa dañ ko war a woo, parce que lii ab signal la rek. Yoon, ah, jàpp naa ne yoon du bàyyi noonu. Tubaab yi ñoom ñi ngi def lépp pour jaxase ñu, pour déstabiliser ñu, pour indi affaire ethnie. Lu nekk jéem nañ ko, sottiwul. Léegi nag ñun ñoo leen ci dul dimbali. Nañ ràbboo nekk benn, di waxante dëgg, waaye di ko waxante ci façon boo xam ne man boo dee wax dëgg dinaa xam ne yow mi yéene bu rafet ak bu baax doo nga jëmale ci man. Mais kenn ku ci nekk bu dee wax ca morom ja, nga yëg nag een la nëbbal morom ji. Loolu du lislaam. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana. Aaya boobu jullit yëpp dañ ko war bàyyi xel, moo xam murid bi la, moo xam tijaan bi la, moo xam ibaad bi la, moo xam xaadir bi la. Kenn ku ci nekk dafa war a bàyyi xel aaya boobu bu dee wax ak mbokku jullitam. Wasalaamaaleykum.
État defal ko autorisation de construire wala état remboursé ko xaalis bi, parce que moom nee na dafa agir ci ay ordre état. Loolu mooy li nga xam te nii wax na ko, te moo ne de somme boobu nga xam ne jot na ko di 28 millions yi, defu ko ci keesu état. Ki nga xam te moom nag moo di Cheikh Dieng, jamono boobu noonu nekkoon procureur de Kaolack, daal di instruire le commissaire central de Kaolack ne na convoquer le major Kandji, ñu notifier que obligation de rembourser, maanaam wax ko ni moom dafa war a rembourser obligatoirement Mansour Sy 28 millions yi nga xam te ni moom la ko yoreel. Donc le 28 novembre 2022 la ñu ko daal di convoqué, war ko auditionner le 30 novembre 2022. Mu bañ ne du wuyu ji, daal di cay yokku ne selon l'enquête ba léegi ne suñu ko arrêté, état la ñu arrêté. Donc demul wuyu ji. Ci noonu nag le commissaire central de Kaolack, ci ndigalu ki nga xam te moom moo nekk procureur de la République de Kaolack, daal di saisir naataangoom yi nekk Dakar pour ñu wër ki nga xam te moom moo nekk le major Kandji, xool fan la nekk. Loolu mu ngi xew en 2022. Xool fan la nekk pour arrêter ko, parce que bañ na ni du wuyu ji. Bi nga xam te dem nañ këram ci Ndakaaru, li nga xam te wax nañ ko ci biir journal bi ba léegi mooy ci benn néeg la dugg, tëju fa ak ay njabootam, ay doomam ak ay sëtam yoo xam te ne ay mineur lañ, tëju ci biir néeg bi. Ba pare ne takk der yi nga xamante ñoo ñëwoon pour arrêter ko ne leen yor na ngànnaay te dàqul jëfandikoo ngànnaay li bu fekkente ñoom dañuy forcer pour arrêter ko. Ci noonu la policiers yi daal di replier woo delluwaat. Ci diggante bi am na benn intermédiaire boo xamante ni kilifa ak APR la, neñ kooku yëkkati na luy teew la 15 millions jox ko partie civile bi, maanaam Mansour Sy bi nga xam te ni mooy toppee Major Kandji 28 millions. Intermédiaire boobu nga xam ni kilifa ak APR la, enquête bi nee na yëkkati na 15 millions jox ko ko ci turu Major Kandji. Ñu ne kon deseel na ko 13 millions ba fi ñuy waxee ak yéen nii. Yoon nag ni kon kii di Major Kandji dañu koy toppee li nga xam te moo nekk association de malfaiteurs, toppe ko escroquerie.
Toppe ko faux et usage de faux, toppe ko outrage à magistrat, outrage à un commandant de la force publique dans l'exercice de ses fonctions, toppe ko également li ñuy wax diffusion de fausses nouvelles. Loolu moo waral kon bi nga xamante ni convoqué nañ ko, laata convocation bi di jot mu ne daa dem wuyu ji, ñu daal di ko teg loxoom, incarcéré ko fi nga xam te moo nekk ci diwaanu Kaolack. Loolu mooy li nga xam te indi woon nañ ko tey, la une du jour avec le journal Libération, soxna Aminata Diagne.
Am na solo, Ismaïla Seck. Buri, ban jàngat rek kay daal di def par rapport ak Major Kandji?
Bon, man jàngat bi ma ciy def d'abord par rapport ak les faits yi nga xamante ni journal bi relayé na ko ci tekk Ismaïla Seck, tekk bu macha Allah. Bon, man li ma ci jaaxal mooy paiement yi d'abord. On parle de paiement, moom Major Kandji biñ ko joxee xaalis, pare que dafa am ay services yu mu ko versé.
Asalaamaaleykum patriote tout le monde, waa Xalaat TV.
Donc paiement Dafa am ay services yu mu ko versé.
Asalaamaaleykum patriote tout le monde, waa Xalaat TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Donc paiement
Ismaïla Seck ak Buri ak femme boobu ngeen nekk ci plateau bi, macha Allah, liggéey bi am na solo, leer na trop. Xam nga Major Kandji, dégg naa sax am na sous contrôle judiciaire. Waaw, mais man c'est chef d'inculpation yi ñu koy toppee, vraiment yaakaaroon naa ni mandat dépôt la jëm. Waaye nag man sama xaw ma ci yoon lu bari, waaye damaa dégg ñu chef d'inculpation yi dafa diis rek, parce que maa ngi dégg ñu ni association de malfaiteurs la, escroquerie, faux et usage de faux, outrage à magistrat. Parce que moom da daan faral di wax naan Sonko respecté wul yoon, Sonko faalewul yoon, day défier yoon. Ndeke moom moo fi jëkk défier yoon, parce que moom lii 2022 la, boobu Macky Sall moo fi nekk, justice woo ko demul, ba pare ñu koy jëli. Selon journal bi, mu génne pistolet bëgg a jàkkaarloog policiers yi, ba policiers yi dellu. Ma doon laaj moom ban doole la am jamono jooju, commissaire kii Major Kandji, ban doole la am jamono jooju ba mën a défier police nationale, mën a défier justice bi. Kon lii moo lay woon ni ñi ndew ni ñi doon dem ci plateau yi yëpp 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 di chargé Ousmane Sonko ak waa Pastef, danoo amoon ay seen ay dossier personnel. Macky Sall téye leen ci ruq ni leen da ngeen may defal li ma bëgg. Man loolu laa gëm. Am na ci loo xam ni sax xañ na bëgguñu ko, mais amuñu woon pexe, parce que en général boo xoolee ñi doon attaqué Sonko yëpp, ñi ngi commencé seen ay dossier privé mi ngi commencé di feeñ, seen ay dossier privé mi ngi commencé di feeñ. Waaw, mais Major Kandji, man jour bi nu ja vendredi bi ñu jàppee Sonko, vendredi bi ñu jàppee Sonko, jour boobu Touba la ma fekk, du ma ko fàtte mukk. Pape Alé Niang laa dégg mu ni mu bind ci page Facebook am ñu ni jàpp nañ Sonko. Après ma vérifié, mu nekk dëgg. May zappé télé yi ba yem ci TFM. Jour boobu TFM, man sax li ma koy seetaan bariwul, mais dama ko séen, ma ne xaaral ma déglu, xam naa du ma ci déglu ma neex. Jour boobu Info Soir moom lañ fa invité, moom Kandji mii, Major Kandji. Ma nga naan waaw, nan def enquête bi, képp ku takk ci Sonko nan la jàpp, parce que ñii ay terroriste lañ. Waaw, dañu jóg pour woote insurrection, pour taal réew mi. Jour boobu mi ngi kontaan. Waaw, nit nan def enquête bi, képp ku jige Sonko rek nan la jàpp. Moom loolu la doon wax jour bi ñu jàppee Sonko, moom loolu la doon wax, yematul ci Sonko. Ba pare naan affaire crime la, amul yemukaay, mandat dépôt mën na dem ba 10 ans. Loolu sax da ko doon waxaale, naan mandat dépôt bi mën na dem ba 10 ans parce que affaire crime la. Ndeke moom booba mi ngi toog ci wuni weng, te Sonko mës ta défier justice. Heure buñ ko woowee wuy ji na. Xanaa mooy bi mu ne wuy jeetuma ci affaire Adji Sarr ndax justice respecté wul samay droit, te boobu défier wul justice, ndax justice moo respecté wul ay droit am. Mais commissaire, maanaam maa ngi naa la commissaire sax, Major Kandji, yow li ngay da ngay toog di nit say jaar-jaar, di tàgg sa bopp, li nga wax ni def nga ko ci gendarmerie sénégalaise, dem ba yoon woo la nga bañ a dem, yemoo ci ñu lay jël si selon journal bi nga génne arme ni doo dem, te ku la laal nga tiire, xeex ak ñoom. Jan doole nga amoon jamono jooju ba mën a def loolu? Et puis yow, man affaire bi ni mu soppeekoo damaa jaaxal. 2022 convoqué nan la, demoo, yoon soxla la nga bañ. 2025 ñu convoqué la, nga anticiper convocation bi, dem wuy ji. Xanaa loolu mooy la ma doon défendre nekkatu fi. Doole jama amoon 2022 ak ka ma doon défendre 2022 ba lu ma neex def di yaataa yumbe nekkatu fi. Kon comme que convoqué nan, maanaa gaaw dem. Waaw, parce que la fi nekkoon 2022 bu fi nekkoon ba nëgë ni doo wuy ji te kenn du la def sous contrôle judiciaire. Waaw, waaye nag la woon moo wolli woon ni moo tax nga daw wuy ji, Anticiper convocation bi, daw wuy ji, ñu téye la, defal la sous contrôle judiciaire. Waaw, waaye man li ma ci jaaxal, képp koo xam ne mi ngi woon ci plateau yi di def sale boulot, di xas Sonko, di saaga waa Pastef, naan ay salafiste lan, ay rebelle lan, dañuy woote insurrection, ñoom ñëpp ndekete amoon nan audace boo xam ne ci réew mi lu leen neex def te dara du leen ci fekk, ba pare di xas patriote yi.
Macky Sall bu mu ko dal moom Ousmane Sonko. Ah, donc yow Yankuba Sonko, fexeel ba Ousmane Sonko nu mu mel ci politique nga mel noonu. Fexeel ba lu tax a jóg Ousmane Sonko yow nga mel noonu, parce que bu ñu indil gàcce ca mairie Ziguinchor, bu ñu indil gàcce Zig, gars yi dañu xeex, dañu joxe seen bopp ba jeex takk, ñoo njëkkee wane yoon bi, wan Sénégal gi yépp Ousmane Sonko mii dañ ko war a wóolu, jox ko ay ndombal tànk, jox ko lépp lu mu soxla. Waa Zig bokk nañu si ñu njëkkee joxe seen bopp pour Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk maire, am lu muy waa lu mu doon commencé liggéey, mu doon liggéey bu rafet ci wàllum développement personnel, ci engagement citoyen, ah, ñëpp mobilisé wu autour du projet Burok. Nag Yàlla dogal na Sonko tey nekkatut ci posture nekk maire, mu bàyyi la foofu dem. Kon bul indi gàcce kii di Ousmane Sonko, Yankuba Sonko, bul indi gàcce sa grand frère wala sa petit frère. Xaw ma yéen ñaari na ko war a mag borom moromam, mais su ma juubut Sonko moo ko maga. Bul indi gàcce sa frère. Xam nga nit bu nekkee chef de famille, muy dem wóolu la, bàyyi la famille bi, bàyyi la njaboot bi, sàmmal njaboot bi comme la ko bàyyee, wala nga gën ko sax defaraat plus que moom nu mu ko yaakaaroon, nu mu ko bëggoon defar, gën ko fonk sax que moom nu mu ko fonkoon. Mais tey mënuñu comprendre ñi jékki-jékki ñi ne ñu mairie Ziguinchor 27 millions moo fa réer, ak Ziguinchor nu mu pauvre. Ziguinchor une région boo xam ne dafa extrêmement pauvre. Ziguinchor ak nu mu pauvre, bokk na ci région yu gën a pauvre Sénégal, bokk na ci ay région yu gën a pauvre Sénégal. Yankuba Sonko, bu ñu indil gàcce li lay war a suuri, dégg nga. Man nag duma wax ni yaa def defoo, mais mënuma comprendre dara xew lu mel noonu. Man fu ma mënul comprendre mooy dara xew lu mel noonu, ñu ne 27 millions réer na, il faut que ay nit attaquer dossier bi pour que yéen mairie Ziguinchor ngeen gënd di wax. Loolu mooy première erreur bu ngeen def. Waroo leen sax xaar gars yi génnee info bi. Est-ce que dëgg? Waroo leen sax xaar gars yi génnee info. Am na ku wax joolaa du sàcc de, déedéet, joolaa bu woon du sàcc. Boo leen waxee loolu mën naa leen ko nangul. Joolaa bu woon mooy suñu maami ceddo yi, mooy joolaa ceddo yi duñu sàcc. Mais joolaa léegi moom dañuy sàcc. Léegi Sénégal ñëppay sàcc, joolaa, soose, alpulaar, wolof, ñoom ñëpp a yem. Sénégal léegi sàcc yi fépp lañu ne, dégg ngeen? Voilà, kon commentaire yooyu nag ngeen jéggal ma quoi. Joolaa du sàcc, am na suñu benn kilifa fee ca Pakaaw bu ko wax. Waaw, mais moom paa la moom. Boo gisee lu tax muy wax loolu, parce que moom jamono joolaa yi mu bokkaloon jamono ca Casamance duñ doon sàcc, moo tax muy waxee noonu. Paa da ngeen di comprendre. Mais léegi nouvelle génération bi, man joolaa la, joolaa la, Badji Bassène laa sant, joolaa la, joolaa pire sax. Xam ngeen Badji mosoo leen ko gis mu nekk pël wala soose wala yu mel ne Badji, foo ko déggee rek joolaa la. Essayé dëgg. Mais pas boobu joolaa yu muy waxal ak joolaay léegi bokkuñu de. Ab joolaa mooy wax ak yéen. Léegi politique bi Sénégal dafa yàq, c'est-à-dire que Sénégal politique bi dafa ñëw yàq jikko yi. Normalement politique dafa waroon a ñëw defar jikko yi. Normalement politique dafa war a ñëw sàmm jikko yi. Normalement politique dafa war a ñëw indi jub, jubal, jubbanti, kon ni ko Sonko ak Jomaay di woote ak patriote yi jamono ji. Normalement politique lu ko tax a jóg mooy sellal lépp ba pare doomu aadama bi ñu jox ko dignité wam, bu yeewoo mu dund dignité wam pleinement, ba dem tëdd yeewaat ci dignité wam. Mais léegi politique Dafa yàq Sénégal, c'est-à-dire que sénégalais yi léegi ngir politique dañu mën a fen, mën a tàppale, mën a wax lu dul luñ dul def, mën a sàcc. Te loolu yëpp fan lañ ko jàngee? Ci l'école nasaraan bi. Loolu tax suñu éducation war nañ ko xoolaat. War naa ci def sa live, war naa ci def live. Xaw ma xanaa dina xej tey ma tënk bii ci benn 30 minutes ñi ubbi boobu, maanaam wàllum yar. Lu tax ñu war a changer suñu éducation? Xam nga lu tax? Système éducatif bi mooy suñu problème. Système la boo xam ne au lieu que mu defar jikko yi, day yàq jikko yi. Suñu maam ceddo yi ñoo ñu gënoon sell fuf. Mun nañu wax ni ñoom dañuy bokkaale, te sax bokkaale wuñu, dañ leen di tooñ. Mun nañu wax ñoom nii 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 lu ñu yor xërëm la tudd wala nii nii, mais sauf jiiñ leen sàcc ak fen ak njaaloo. Ñoom daanuñu woon def loolu. Du ñu sàcc, du ñu fen, du ñu njaaloo. Waaw, man dama toog ak samay maam. Sama maam yaayam gis naa ko, dama doon toog di waxtaan ak moom, daanu toog gis sax, dund na 100 ans ak lu ko weesu. Muy wax may déglu, ma koy poser ay question. Mooy sama maamaatu maam, dama ko gis dafa màgget lool balaa muy gaañu, dem na sax ba gisatut, ñun ñoo koy téyel bantoom et tout. Ñoom seen jamono yooyu amutoon. Est dëgg? Loolu tax léegi ngeen gis ay joolaa yuy sàcc, joolaa buy fen, soose buy sàcc, soose buy fen, njaago buy sàcc, njaago buy fen. Loolu amutoon. Wolof buy fen, wolof buy sàcc, alpulaar buy fen, alpulaar buy sàcc. Loolu lan moo ko indi? École, école, école moo ko indi de, école. Ñu dax sàcc Afrique, c'est les hommes en costume. Ñun la de, man génnewuma ci sama bopp. Ñun miy jàng, ñun borom, ñun ñuy wooye intellectuel, ñun borom lijaasa yi, ñun moo xam ne dañu jàng am niveau bac plus sangam nangam nangam sangam, bac plus 3, ingénieur la, way docteur la en sangam nangam, économiste la, comptable la. Ñun la, ñun ñooy këpp kees yi. Gis nga, ñu jàngul te mosuñu toog l'école, du ñu def yooyu yëpp, du ñu fen, du ñu sàcc. Man loolu moo ma jaaxal. Normalement yow miy jàng, yow yaa war a jommi, yow yaa war a jomm sàcc quoi, normalement, parce que kee jàngul. Mais tey c'est le contraire. Dégg ngeen? Kon bu leen fi indi gaam yooyu, joolaa du sàcc. Léegi joolaa yi dañuy sàcc. Pour juste sama frère, waxuma nag dam lay kii de, non, non, da nga wax lu am solo. Sa commentaire bi daf ma ubbil parenthèse. C'est pas contre yow miy commenter loolu de, déedéet, mais dama bëgg a xam ne ni yow sa commentaire daf ma ubbil parenthèse, daf ma permettre ma gën a xam fu may lu ma war a développer, parce que on a tendance à regarder les Joola comme ay nit yoo xam ne du ñu sàcc, du ñu def dara. Déedéet, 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 parce que léegi jikko yi fépp la yàqu, jikko yi fépp la yàqu. Te lu ma gën a jaaxal, dëkk yu gën a pauvre, sàcc yi fa la ñu gën a ëppee. Maanaam homme politique yu gën a pauvre yoo xam ne ñoo nekk ci dëkk yu gën a pauvre, ñoom ñooy sàcc seeni alal réew. Europe, dëkk nasaraan yi, les pays développés là yoo xam ne dañu développé, seen homme politique yi duñu sàcc. Est-ce dëgg? Waaw, di ngeen ñu wax ni woy looloo tax duñu sàcc parce que dañu yor. Pourtant eux aussi ils ont des problèmes. Seen différence entre ñoom ak ñun mooy lan? Ñoom dañuy am lu ñuy wax patriotisme, ay patriote lañu. Dañuy wax ni lii sama alalu réew la, c'est sama réew dafa nekk en compétition ak yeneen réew. Su ma sàccee sama alalu réew, réew mi est-ce que dina développer? Est-ce que am naa droit? Est-ce que war naa gàddu alalu 60 millions de 63 millions de Français yi dugal ko sama poche? Est-ce que loolu tax ñoom dañu teg ay loi yu sévère. Boo sàccee, non seulement dañuy tëj kaso, mais politiquement da ngay dee, dañuy liquider politiquement, tu es mort, doo exister waat. Gis nga sanction ak amende yu luur yu ñuy teg fii, seen loi yi nu mu soxoree, moo tax sàcc, boo doon sàcc da ngay réfléchir 10 000 fois. Donc Yankuba Sonko mooy le maire de la ville de Ziguinchor. C'est un natif de Ziguinchor mooy wax ak yow. Gis naa nag témoignage yi rafet ci moom, gars yi ne nañu rafet njort et que monsieur le maire du koy sàcc, expert xawma comptable la, xawma lan lan lan, du koy sàcc.
Ku sell la. Waaw, gars yi ko jege, gis naa seeni commentaire et tout, mais man lenn rek moo ma jaaxal, mooy lu tax ñu xaar ba seen protagonistes yi songu leen ci loolu, ñi soogu nag gënd dans le défensif, alors que ñoom ñoo waroon a njëkkee gënd mairie de Ziguinchor, communiquer comme quoi am na seen benn agent bu jël 27 millions, dafa def ay mbir mu am trou de 27 millions. Xam nga erreur de comptabilité, boo amee erreur de comptabilité 7 millions wala 5 millions, 2 millions, mun nañu sax commencer comprendre, mais écart bi dafa grave, 27 millions, loolu mënul doon erreur, loolu sàcc la. Dégg ngeen, loolu sàcc la ci lan? Ci alalu recette ville bi, ville de Ziguinchor, maanaam suñu maire yi seeni juuti yi, lu ñuy laaj maire yi 10 dërëm, 100 francs, maire yi 200 yi, jakarta maan yi seeni xaalis, ah, taximaan yi lu ñu joxe seen juuti yooyu noonu, ñu dajale ko yépp, ah, benn waaye nekk ci biiru mairie bi paqueté loolu.